Ay ca salaamaaleykum di jëlax bàkkat ndaanaan, femme d'affaires, la femme plus belle, xale bi gën riis. Kooku mooy fête joyeux anniversaire am le 31 décembre lay doon. Xale bi ci ngor goog jom ji, borom xolo bu ci contact juma bi lu mu ko bàkk doyut. Kooku mooy Maam Faty Thiam, xale gën riis, xale bëgg lu baax, du def lu ñaaw, du ko wax, du ko sédde. Maam Faty Thiam ngoog, sa bisu tuut ndax yaa ni toll. Kooku mooy fête joyeux anniversaire am le 31 décembre. Kidira day wàcc ba 0 degré, Touba day wàcc ba 0 degré, ndax xale bi su xewlee xam na Sénégal xew tubarkalla. Kii lu mu ko bàkk doyut, Maam Faty ngoog. Ay ca olof nee na ki ko def ki ko wax la bëgg, te lu na faa nga kenn du ko jeex. La femme plus belle, Maam Faty Thiam tubarkalla, mooy fête joyeux anniversaire am le 31 décembre lay doon. Nee na ma ngi say woo xaritam, doomu ndeyam Xaadim Touré, kenn fàtte ko station, di ci woo Fili Kanté station. Ñaari xale yaa ngi noonu ñi bëgg Maam Faty te Yàlla tax. Kooku mooy tubarkalla Xaadim Touré ak Fili Kanté. Maam Faty Thiam, sa bis tuut ndax olof nee na tubarkalla ki ko def ki ko wax la bëgg, te lu na fànk kenn du ko jeex. Maam Faty, doo maas, doo morom, doo yow, te ñoom duñu ñoom. Ba tax ma ne ku la takku ci mbaax xam ne yaay mbaax. Ba tax ma ne mbaax cicatrice ci kanam la seulement aussi du ko tax a dañ. Bala 31 décembre, sa bés tuut ndax yaa ni toll. Joyeux anniversaire. Loo dund doy, man di jëlax maa nga fa, kenn du ma fa njëkk. Dundal 111 000 ordonnance, xale bi ci ngor geeg jam ji, la femme plus belle, joyeux anniversaire. Ay ca salaamaaleykum di jëlax bàkkat ndaanaan, femme d'affaires, la femme plus belle, xale bi gën riis. Kooku mooy fête joyeux anniversaire am le 31 décembre lay doon. Xale bi ci ngor geeg jom ji, borom xolo bu ci contact juma bi lu mu ko bàkk doyut. Kooku mooy Maam Faty Thiam, xale gën riis, xale bëgg lu baax, du def lu ñaaw, du ko wax, du ko sédde. Maam Faty Thiam ngoog,